Diisoon ci kawam, moo xam muy kuy lekk mooy Yàlla wala ku mel ne neen, ba mu taxoog yow it, teg nga ko ci yoon woo xam ne jaarale nga ko ci ba tàggoo naag mbooleem luy nuru bakkaar booba. Bu dee ku koo xam ne jànguloon ne xamuloon dara it, jàngal nga ko, jubal nga ko ba mujj lii di siratul mustaqim ca la teg tànkam ba amul benn dérapage. Fa kam mughdibin misli bi jaa'ika jaahu min Allahi ghufranun lahu jaada bi tuhu wa kam zalimin wal wazra anqada dhahrahu falamma ataaka saara adlan bila wazr wa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia Allah fi l amri wa nahyi. Nga xam ne ki mu jàngal ba mu fees ci xam-xam ak ki amul xam-xam mu jàngal ko ci ay tomb ñoo bokk li ñuy pratiquer diine ñoom ñaar. Tey boo ci fekkee kenn muy jaamu Yàlla, yow mi jàng ba bari xam-xam doon ko ne ki nga nekk ci ginnaawam jàpp nga ne amul xam-xam it, jëfi diine yi lu mu cay jëf yow dana la ci mën a yóbbaale ngir yoon wi nga xam ne ci la sëriñ bi di jaarale ak yaram. Nañu bàyyi xel tuuti ci ginnaaw bi ne sëriñ bi mbooloo mi ko topp daw jëm si ci moom, jaayante ak moom, bàyyi seen kër ya, bàyyi seen bopp, ay xaaj la. Lenn lu ci nekk it ñi mu jamonoon teel bind nañ ca lu bari bàyyi ko fi. Lenn li sëñ bi nettali na ko ñoo xam ne ña ngi ko nettali woon ñu wóor lañ te ñu ngi fi, wala ñooñu seenu njaboot ñu ngi fi, te ba dara ba léegi dara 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 mankiwul ca loola. Xam ngeen ne sëriñ bi moom la doomi soxna daan jëkke rek ci la jëkk, muy jàng ak jàngale ak dëddu àdduna ak jaamu Yàlla. Yii nag daldi ne kum ne ci yow tamit dëgg, foo nekk nit ñi fekk la fa. Waaye nañu xam ne sëñ bi mësta bëgg sax mbooloo mu daje fi moom. Waaye li ko benn naar naan ko ala arba'in admanta min samani siba ala al ilmi wa ta'limi wa zuhdi wa nuski. Jàng ak jàngale moom kenn mësu cee mel ne yow, bu dee jaamu Yàlla ak dëddu ko it kenn jotu la. Yii tax na ba ndeke moo sabab kon fu ku baax ma sa nekk mu jaral la bàyyi la nga nekk ak la nga jàpp daw ñëw wuy si Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne ko foo mënoon nekk ci kaw pàkki suuf it nit ñi dana la fa fekk. Fa fi ay ardin kunta yantaabukal wara walaw xalfa arda hindi wa siini wa curki ida kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta fi lbahri ataw ala lfulki. Loola la ko mayoon mooy ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski. Fenn fu nekk nit di fa bàyyikoo nag di ñëw, waaye ñi bàyyikoo di ñëw ci moom it nañu xam ne nii projecteur bi takke noonu la jamono meloon jëkk ak ñëwam ci ak lëndëm. Ku ñuy wax Serigne Cheikh Thioro ci xasidaam bu ñu tudde alxaafiya ma nga cay wax ne wa dahr kaana zalaaman qabluhu wa ata badran sara ba'dama laylu zalaamu saja. Bi liy xewee nag projecteur bi takk, boo koy misaal rek gis nga ne bu ñu taalee làmp sax na ko gunóor yi wutee, wanaasu jaa'u wa min anwaari tasabu, ñëpp fax da wuti ko, ku dikk nag doo dikk rek mu jox la nga dem baa nga jaaroo ci taalub diine bi, déedéet, boo ñëwee daf lay def ngay taalub diine boo xam ne foo dem boo fa taalee kuliw diine ñëw jaaru si. Loolu moo waroon ñëpp dawoon wut si ci ñoom. Egg na ca biir di wax sax ne ko giñ naa ci Yàlla ne dogoon ko nag yow nun ñëpp sawara leen jëm, ndax iblis booba dana ma nga nu yommat. Wallahi lawlaahu maata naasu kullihimu ala tariqati iblis la si sama ja ca xafiya boobu. Xam nga ne kon mës sa nungu sax ay nit ñu ñëw ci moom, ndax dafa am ko wax ne jàppewuloon boppam ab sëriñ, dafa jàppe woon boppam ku bëgg a egg ci Yàlla ngir wàcce boppam ak suufe boppam ak la daje ci moom lépp it ci ak rëy ak daraja. Muy jàngale di yare lii naar bi wax nekk ca loola sax ca ab diir ba jot ndigalul woote nag, nga xam ne léegi booba amatul, mënatul a nëbbu, mënatul a laqu, mel na ni ab jant bu ne fang ñépp gis ko, mu làmboo ci boromam maqaama yoo xam ne nit ñi gëlëm nañ ci xam loola nu mu toll, tam nekk yërmande Yàlla joo xam ne nag dafay daj jamono. Mu woote nag, ba mu woote nag ñii dawoon wuy si di mag ña, nga xam ne ñii jàng rek a leen indi woon ca daara ja. Loola it booba rek lañ xamoon it mooy njàngum kese dong lañ xamoon, waaye xamuñu leneen it. Nga xam ne ku mënoon a doon booba ñoom sayxu taalim la ñuy xam, waaye sayxu tarixee duñ ko xam, ndax sëñ Moussa Ka dafa wax sëñ Tuubaa ne ko Ngirum tërbiyaa ngi xew ci sawu jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuuba. Kon dañ ciy déggee ne dëgg-dëgg doon ko ne doon na am bu yàggit, waaye lay dëgg-dëgg tërbiya nit nag defar ko, loola moom li ci sëñ bi doxal ak na mu ca jëfee jafewaan na nit ko mosoon a man loola. Loolu moo tax xam ngeen ne ci weer wii la defe woon déclaration ba, muy weeru koor, ginnaaw ba ñu laylatul xadre bi ci suba ga, ndax day mel ni kon 27 fan ca lay nekk ci àjjuma ja. Ca la waxe woon ne nag képp koo xam ne jàng rek moo ko indi na dem seeti sëriñ bu ko jàng, waaye ku namm liñ namm nag na ñëw ñu dem. Wax nañ ne àjjuma jooje keroog ñetti nit moo jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne kon booba xamuñu loolu moom. Ñenn ñi lañ wax mooy nun de jàng rek lañ xam, gisuñu nu ku mën a yeggale nit ci Yàlla lu dul jàng ak jàngale rek. Booba am na meneen mber ma moo xam ne sëriñ bi la ko Yàlla beral tam donne ko ci yonente ya, ndax dafa donn yonente bi ci léppam mu, ndax yonente bi alayhi salaam ba mu wootee it noonu la mel, ba mu jotee ndigalul fasda bi ma tuumar. Ba mu wootee it dañuy wax ne sëñ Adama Gueye, sëñ Ibra Sarr Njaañ, sëñ Masamba Diop Sam, ndax fekku fa sëñ Ndaam Abdourahman Lo, booba ma nga Mbakol. Moo waraloon ak jaaram ci sëñ Moodu Asta Jaxate muy way juru sëñ Hamzatu, ndax sosu yoonu murit ak ganeek jamono sëñ Hamzatu Jaxate ñoo tolloo. Kon waaye ca gaawu ba nag la sëñ Abdourahman Lo ñëw, fekku fa sëñ Mbakke Buso, booba ma nga giig faal doon jàng xam-xamu miiras. Sëñ ma Ndumbe Xabbaan mi ngi ci réew mi booba di def majjaalam yooyu mi def. Mag ñi tàmbali, sëñ Daaru Asan Njaay ñi tàmbali jaayante, doon ko ne am na ay wuute ci biir ñeen fukkeel ak nangam ak nangam, waaye lañ ci jubloo wax rek mooy ñu wax ni mu tàmbalee formé woo ci mag ñi ñëw ngir bëgg a jaayante moom, kenn ku nekk ñëw jox ko sa bopp. Day mel ni 40 bu njëkk bépp ba ñu ñëwee jaayante, ndax nañu bàyyi xel ne weeru koor wi sëñ bi wootee yoon wi, ca weeru koor wa ba mu dellusiwaatee ci 20 fan ca weer wa la Cheikh Ibrahima Fall door a ñëw ci yoon. Kon mel na ni am na at goo xam ne yoon waa ngi dox, nit ñi ñëw, ndax bari nit ñoo xam ne teel nañoo ñëw ci yoon wi, teel a jébbalu ci Mbakke Kajoor ji. Nga xam ne day mel ni kon tërbiyeeg sëñ bi ci mag ñi day doon ay xaaj. Benn bi xablal xayba la, mooy njëlbeenu uur bu njëkk ba, ñooñe mu tarbiye woon door a dem ci géej gi, ak bi mu jógee ci géej gi dem gànnaar, ak bi mu jógee gànnaar ñëw njaareem nag. Nga xam ne ni nga koy déggee day mel ni rek saxaar la bu départ ci gaar jóge Dakar jëm Touba, ki yéege njaareem ak ki yéege Mbakke buñ agsee nooy wàccandoo, ndax genn saxaar gi la. Doon ko ne nag wuute na, ndax ña jëkk a yéege Dakar ñooy xiif, ñooy mar, ñooy sonn, ñoom la coono bi dab. Ñi ñëw ñi yéege njaareem it danañ xaw a mos ab coono ak naaju, waaye ki yéege Mbakke ñu wàcc gaaru Touba yi du tee ñooy bokk wenn waxtu woon wàccandoo, ndax noo bokk genn saxaar bu ñu yéegandoo. Waaye nag dana am ay wuute ci biir ngir yan cay jànkonteel. Ñooña bañ melee noona it njëlbeenoo ca woowa yoon di ca dox. Sëriñ bi dafa bari loo xam ne dafa xew léegi te mag ñi ñoom xamuñu ko woon. Tërbiye gu tar gu metti la leen doon tërbiye. Sëriñ Bachiru Mbakke nee na ñaari xaaj daan ñëw ci moom. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko, am na keneen ku ko wax ci téere bu tudd Tariqatul Muridiyya fi Xasaa'idil Mu'assas, am na ñeneen ñu ko nettali yëpp. Moo di xam ngeen ne ñi ñëw di siyaare si rek di dellu dafa bari woon sëñ bi, ndax sëñ bi am na ñu fa toog ay at, am ñu ñëw ci bis bi seen mbir jag, am ñu fa def 15 fan. Sëñ Maxtaar Mbay Keere jàng na ci réew mi ba am xam-xam, laxas na day dem gànnaar ngir wuti sëriñ bu ko jàngal. Ca tefes ga fa mu taxaw ca buntu dex ga di xaar gaal gu ko jàllale, la dégg kàddu gu koy woo naan ko wuyul Ahmadu Bamba. Nee na ba mu wàññi koo ñëw ci magam na ko damaa bëgg a seeti Sëriñ Tuuba. Mu ne ko man jàppoon naa ne li nga xam ci xam-xam boo wàññi ko da ngay mën a yor jamono, waaye doo seetiwaat keneen. Daan na ko man mii di sa mag nag, li sama gis di gàtt gàtt mool yay bajantu ca Mauritanie maa ngi leen di gis. Mu ne ko ay man naa wujji rek Sëriñ Tuuba. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi daf ko yettloo rek benn sayu selen wala sayu xat. Ba mu ñëwee teg ko, lu ko sëriñ bi wax mooy jëmm jii de kenn suñu ko woon a liggéeyloo ku dul man. Xam ne diir bu gàtt la fa def. Sëñ bi jox ko safinatul amaan bu julli bi ak bu ñaan bi. Diirub dundu sëñ Maxtaar Mbay mësta am bis boo xam ne manqué na ko, ak du bisu mbégte du bisu naqar. Ba bis bi ko sëñ Tuubaa waxee ci njaareem ne Képp ku gis Maxtaar Mbay Keere saw yaram araamal na sawara. Bañ koy siyaare ba siyaar ba bari yi, sëñ Maxtaar ba muy jóg dafa bàyyi ko ko fa toogal dem mot li ji la ko sëriñ bi jox. Mag ñi ñu mat lañ woon, daawuñu lii nga xam ne moom moo xew la nga xam ne tey bu ne woon sëñ bi neen nañ fomp kare jumaa ji wala sëñ bi neen nañ dem góob bi fee, boo tàmbalee ñax ba ñu nodd sax da nga naan maa ngi ci liggéey sëñ bi. Ñoom daawuñu mel noonu. Ñoom li leen sëñ bi di sant bët bu set ci loola la ñuy sax, dara du leen ca wuti. Ñooñu di ñëw it nag dañuy séddalikoo ci ay xaaj, ni ma ko waxee léegi, xaaj yoo xam ne yu wuute la ñuy doon. Ndax bu nee tërbiya dafay yell ci nit ñi tolloowun ay dimension, mi ngi mel ni ki mën a lekk lii ak ki mën a lekk lii ak ki mën a lekk, taxul ñu tolloo. Moo tax dafay doon ñaari xaaj ca doxalin wa. Ñenn ñi ñoo moomoon at tarbiyatul aam al mutawassit, ñenn ñi moom at tarbiyatul xaas al aaliya. Ñii dañuy ñëw rek delluwaat. Ñooñu nag sëñ bi ci tombal leen ak jàngal leen ak wax leen fu ñu jëm la war a doon seenu yóbbal lay def ak ñoom. Kenn ku ñëw ziyaare si dafay mel ni appareil bi nga xam ne rek courant bidd na, ñu ñëw rof ko ci chargeur bi mu sarsewaat ko, borom delluwaat. Ku ñëw ku nekk daf lay delloo ci yolo melokaan yi, wax la ne sa diine nii lañ ko war a jàppe, nii lañ war a doxee, nii lañ war a doxee. Bokku la ne ki nga xam ne dafa ñëw bàyyi këram, bàyyi boppam, bàyyi bokkam, bàyyi alalam, bàyyi léppam, ñëw nag ci sëñ Touba. Kooki du bokk ak moom, ndax kee dafa wax ne sëñ Touba dafa ne kee de nga xam ne day ñëw di dem, buñ ko digalee farata yewar ca moom ba noppi dafa am leneen lu mu dese, mooy lii kii di am, mooy day seeti nag sëriñ boo xam ne mat na sëriñ te du juuyoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy yoon wi muy jaar ci siraatu mustaqim, mu teg ca tànkam. Kooko wommat ko nag ci gan wommat la koy wommat, wommat ko ci wommat xam-xam ak jaamu Yàlla ak bàyyiloo ko lépp loo xam ne juuyoo na ak diine, bàyyiloo ko lépp loo xam ne juuyoo na ak diine. Ci biir yar googu mu leen daan yar, xam ngeen ne sëñ Mbàkke Buso nee na daana ma woo guddi ba ma ñëw, te ku taxoo woon ak sëriñ bi la, laaj ma ñaata baat nga fi wax bi nga xëyee ak léegi. Sëñ Mbàkke Buso nee na dama naan ko nit nuyu na ma fi, ma ne ko ana waa kër ga, baa wóppuñu, ana njaboot ga. Mu ne ma bëriwut nag, waaye boo ëllëgee na gën a néew. Maanaam ana waa kër ga, ana njaboot ga, baa wóppuñu. Mu ne ma bëriwut, waaye bu ëllëgee na gën a néew. Ji sëñ Mbàkke Buso war a am ci moom bari gi mu bari, te bokkul ak taxoo gi mu taxoo ak moom ci xiif baag marga ca tarbiya gam koy tarbiya. Kon kooku du bokk ki ñëw siyaare rek ñëw na delluwaat, mën naa am jataay ba nga fay def dana wuti. Ca ñooñe it sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ci la daan yare taalibe yi ci saxal leen ci ak dëgër. Ndax biñ dawee jëm si ci moom, mag ñi nañu bàyyi xel ci ne ñi ñëwoon ci sëñ Touba ay xaaji xaaj lañ. Ñii kër gën jóge mën nañ ne dañoo doonoon kër yi pouvoir, nekk nit yi àdduna am doole, nga xam ne ci ay nguur yi àdduna la ñuy am. Ñooñu seeni bokk mësuñoo mës a nangu ñu ñëw ci sëñ bi. Ñooñu it na nga xam ne ñu ak jaayante gu jeex takk lañ amoon ci sëñ bi, ndax booba sëñ bi demagul ci géej gi bay ñibbisi ba ñuy xam may yeeg daraja yeeg nangam, booba ñoom gis nañ ko mu woote rek jëm ci Yàlla, ñu xemmeem ko, mu jaral leen ñàkk seen bakkan. La daloon ca yonente bi ca ñoom belaa la gaayee ci aju yépp, ba yonente bi wootee coono bu nekk ñu daj ko. Loola xam ngeen ne ku mel ni sëñ Mamar Maane Mbay, sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, sëñ Aliou Diouf Lambaye. Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan mii ma nga woon ca ñaame, ku ñu wax sëñ Ahmadou Cissé moo ko daan tërbiya. Da koo wax ba mu ko yeewi na ko man da yoruma sa mbir, sa mbir na ku ñuy wax Ahmadou Bamba moo ko yor. Ahmadou la tudd waaye am na dàkkantal. Dana ko ku Ahmadou la tudd waaye am na dàkkantal, boo demee na nga fa dem. Bis bi mu gisanteeg sëñ bi, sëñ bi dana ko nan la nit di téye góor 9 at te defoo ci moom lu mooy ab tegtal, tegtalu rek bu duggal bu boo demee ku sant ku tudd nangam, nan la nit di téye góor 9 at te defoo ci moom ab tegtal. Ak jébbuloom it na nga xam ne booba làmbaay waxuma la tentañoor dal ci kaw ñi jébbulu, waaye sëñ Touba sax kalaame na ko. Sëñ Aliou Diouf Lambaye li gën a indi conséquences yooyu mooy bi mu jébbuloo ci sëñ bi, Aliou Diouf lañ ko daan wax, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Mamar Maane Mbay ci la jébbuloo woon. Sëñ Mamar Maane na ko sa mbirum adduna moom maa ko yor, waaye sa àjjana moom sëñ Touba.
Mu ñëw ci sëriñ bi, bi mu jébbaloo sëñ bi ne ko doo tudd, mu ne ko Ali, sëñ Tuubaa ne ko Aliyu. Sëñ Tuubaa ñu bari ci mag ñi soppi na seen tur. Sëñ Omar Diop mii ci la bokk, Njuga Xëri Diop la tuddoon. Sëñ Daaru Asan Njaay ko indi woon ci sëñ Tuubaa. Keroog ba mu ko gisee sëñ Tuubaa dane sëñ Omar Diop loo bëgg? Booba mufti la, bari na xam-xam. Boo jàngee Silkul Jawaahir xasida goo tudd Miftahul Ghuyub fi jawaabi xeli naa Omar Diop, moom la ci tontu yi mu doon laaj sëñ bi moom noonu. Sëñ bi ne ko noo tudd, mu ne ko dana ko loo bëgg, mu ne ko man de jàng naa ba am xam-xam, waaye dama bëgg sëriñ boo xam ne bu yomal xiyaamee lu ma yàlla may, lu ko yàlla may mu sédd ma ci. Mu ne ko ni nga ma laaj ko sama borom. Julli ay rakka na ko suñ borom nongul na la ko. Daana ko ndongal loo tudd, mu ne ko Njuga Xëri Jóob. Mu ne ko sammaytukal yawma bi Omar, Omar afdalu min Njuga Xëri. Tey jii tuddee naa la Omar Jóob, Omar moo gën Njuga Xëri. Moo ko tagg xasida am dan li mat xad malaka riqaaba. Ba mu ko taggee Sëñ Tuubaa dafa simmi dàll yee sànni ko ko na ko noppi bu ma feeñal dàll yooyu sol naa ko, maa ngi amee woon tànk buy metti, ba ma ko solee laa koy yëg tànk yu metti, dem naa ba gis dàll yi. Sëñ Aliou Diouf mi it sëñ Tuubaa ne ko Aliou laa la tudde, mu ne ko jaayante na ma ak yow jaayante ak Seydina Ali, bëgg la fa taxawe nag, bëgg bu ëllëgee ma taxawee ci yow taxawaayu Seydina Ali. Te xam nga nijaayam teen tañoor, waxuma la jébbalu sëñ Aliou Diouf Lambaay rek mii def jarbaatam, waaye jébbalu sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ak sëñ Mamar Maana Bay rek daa indi ay conséquences ca tund. Waaye la gën a doy waar mooy sëñ Aliou Diouf Lambaay bi mu ñëwee, kon daan wax Biram Ndee la moo jébbalu ci sëñ Aliou Diouf Lambaay, te moo nekkoon conseil technique ba teen tañoor, moom mu soppi aw turam ci Biram jooju tudd ko Ibrahima Diouf. Léegi nag loolu moo gën a kaan kii doon bañ nag ko jébbalu far conseil technique am jébbalu, ma ngi jaayante foofu. Mu woo leen, sëñ Aliou Diouf Lambaay la njëkk a woo, ak ko sama jarbaat ma bëgguma laa faat, waaye ndax mën ngaa bàyyi sëñ Tuubaa? Mu ne ko xalaatuma ko sax. Bañ biijoo mu dëgër bopp, mu fat ko ci ruq, jël paaka taqal ci deret, na ko nag na nga noppi, Babacar Ndiaye Cargaan la ñuy bëgg a woo, bu ñëwee na nga noppi rek. Ba sëñ Babacar Ndiaye ñëwee nuyoo, ñu ne ko Aliou Diouf moom dem na moom, paaka baa ngi nii, léegi nag yaa ci topp, weddil sëñ bi baa nu faat. Mu ne leen xalaatuma ko sax, ñàkk sama bakkan moo ma gënal weddi. Ñu fat ko ci ruq na ko nag ku dëgër bopp nga, waaye na nga noppi. Mamar Maane Mbay mais di ñëw nag, bu fi kenn yëngu, bu ñëwee na ngeen xam nga fi ne waxi sëñ Moussa Ka jooju mu naan ko da ngay kàcc ji, du da ngay kàcc ci kii. La mu ko wax mooy ba mu sëñ Mor Maane Mbay ñëwee dañ na ko Aliou Diouf faat nañ Babacar Ndiaye, léegi yow yaa ci des. Mu ne leen kàcc ngeen, ñooñu faatuwul, ñooñu kenn faatuwul ci. Tontu nag tontu loo xam ne damay wax ne tontu loolu kenn ko tontuwaat muy sëñ Tuubaa, ndax dañuy wax ne afdalul jihaadi kalimatul haqq inda sultaanil jooy. Sëñ Abdou Khadir Mbacké wala sëñ Saliou bu ñu leen masaan nett lii dañuy wax ne ñooñe dañoo jaayante woon sëñ Tuubaa jaral leen seen bakkan, ndax ka leen doon wax mën naa leen a faat, mënoon na leen a faat, waaye gëm gu dëgëral leen ci bàyyi woon nag.